Bismillah, 19 décembre, 19 ci weeri biir yi, 17 jumaadal ula 1442 hijriya, 1er janvier 2021 miladiya. Aljuma, 17 ci weeru rakkaati gàmmo, atum 1442 atum gàddaay gi, benn fan ci weeru janvier. Fajar ñi ngi koy julli ci heure Touba 6 heures 12 minutes, jant bi mi ngi génn 7 heures 33. Tisbaar ñi ngi koy julli 13 heures 35, takkusaan ñi ngi koy julli 16 heures 35, timis ñi ngi koy julli 18 heures 51, gee ñi ngi koy julli 20 heures 2. Loolu nag heure Touba la. Kon boo nekkee Ndakaaru da ngay yokk ci heure Touba 6 minute, boo nekkee Thiès nga yokk ci 4 minute, boo nekkee Fatick wala Kaolack wala Ziguinchor nga yokk ci 2 minute, boo nekkee Tambacounda da ngay wàññi ci heure Touba 8 minute, boo nekkee Kolda wala Matam nga wàññi ci 5 minute, boo nekkee Saint-Louis wala Louga nga wàññi ci 2 minute. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Xikma bés bi: Assaadatu an yakuna musxafuka anisak wa amaluka hiwaayatak wa baytuka sawmaatak wa kanzuka qanaatak. Dafa wax ne daal texe ak bànneexu àdduna ak dundu gu neex daal mooy koo xam ne téereb alxuraanam moo koy wettali, jëf ya muy def ci jëf yu baax doon bànneexam, këram doon jaamukaayu yàllaam, gànjaram ak amamam doon ak doyloom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.